Doy na sëkk ci lu ñu mën a xañ doomu aadama. Te itam ña fa ne yàgg fa lool. Waaw, di xaar ñu litt leen wala ñu firi leen, ñu taxawu leen itam lu farata lay doon. Su ko defee, foofu lañ ci yem ci wàllu Rebeuss. Comme dama wax ni man dewuma fa woon pour def recherche, dama fa demoon pour purger une peine. Léegi nag li may teg ci loxoy xale yi jeexale ko mooy seen baay bii de wala seen ndijaay ji wala seen mag ji dafa amoon lu mu bindoon 2003 ci benn recueil de chronique boo xam ne ni 54 chroniques ñoo ci nekk yu mu publié woon ci journal Walfadjri, tudde ko Nous avons choisi la République. Fa laa bàkk démocratie ak république, wax ni képp ku sa si yoonu réew woo wuy jil. Moo tax maa ngi sant Yàlla ba ma jàppale, du man de, Yàlla ma jàppale ba ma sama yoonu réew wéyee ma wuy ji. Ñu mettre ma garde à vue, ma def ko bànneex. Ñu présenté mu procureur, mu notifié ma sama mandat de dépôt, ma rafetlu ko. Dugg Rëbës ni ma Rëbës la magnifique, ñëw naa vacances ci ab village bu ma xamuloon nu mu mel, xanaa tey ma xam nu mu mel. Lekk fa jagan ndambe baag dëxin baag, xam naa lu muy saf. Ña ko togg seen loxo saf na.
Te Duudu xamul lu mu saf, waaw.
Duudu moom nee nañ xamul lu muy saf. Infirmier dafa romb.
Du dafa romb.
Waaw, looloo gën ci moom.
Waaw, Duudu xamul lu mu saf.
Donc loolu foofu lay daanale.
Ñu gërëm la bu baax.
Di sant di gërëm administration pénitentiaire yëpp, parce que jamono boo xamee ni man Abdoul Aziz soxnaa naa leen, doyoog ñoom la ñu mën def nañ ko te mu méngoog li yoon maye.
Ñu itam ñu ngi leen di
Benn lëf laa fa ñaan te mayunu ma ko, dama ni est-ce que mën naa xool, taxaw ci bunt bi rek xool, du ma wax numéro chambre bi la fa ne. Garde pénitentiaire bi ni ma amuloo ci droit, parce que yow secteur bi nga bokk amoo droit génn fa. Parce que fii dafa am ay caméra, suñ la séenee nga dem foo warul dem, dañ koy xam. Te buñ ko xamee, ñun ñi nga xam ne nii ñoom ñun lañ wattuloo loolu, ñun la ñuy teg daan.
Waaw, chambre lu tax nga bëggoon fa dem?
Non, parce que boo nekkee ci benn secteur, amuloo droit dem ci beneen secteur.
Mais chambre bi nga bëggoon xoole ji moom, lu tax nga bëggoon ko?
Waaw, li tax ma bëggoon xool, parce que dañ ma wax ni ña fa nekk dañu am diggante 18, 19, 22 ans.
Kii da xamuloo chambre boobu.
Chambre xale.
Mooy chambre mineur yi.
Waaw, chambre mineur yi. Ma ni woon mais man doomu mineur rek la, comme ay doomu mineur la. Ma sànni sama bët foofu, waaye bi ma ko demandé garde Garde pénitentiaire bi dañu ma déedéet, amuloo droit def dem fa.
Amoo droit dem fa.
Te su ma juumoon bu bëgg fa demloo sama bopp ndax dañ kumpa, dañ may sanctionné.
Dëgg la, en tout cas.
Kon nag ñun suñu jaar foofu, dañ koy sant suñu borom. Xëy na lam nu bëggoon a xam moom la ñu xamal. Fi may jeexale nag dëgg-dëgg mooy dañu dëgmal li ñu tudde burd, ndax dañu dëgmal gàmmu Tiwaawan gannaaw màggalu Tuuba. Bokk na ci lu ma waajale su ma taxawee ci kanamu juge mu di ma atte ci liñ ma tuumaal, lu la mu dogal, la ma ko attanloo mi ngi ci la burda bi nga xam ne ni moom la Cheikh Sidi Hadj Malick joxañ ni nañu ko jàng waajale ko gane Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Des na tuuti àddina yépp di burdu, te duñu budd lu dul dañu jàng bayit 25 ba. Fa la imam Busri wax ni wala tute minhuma xasman xasman wala xakaman wa kayfa taxrif kaydal xasmi wal xakami. Foofu la imam Busri joytu ci naka la ñuy juger jaam yi ci kaw suuf. Mooy juge bi juge bi dafay teg ki ñu tuumaal lu mu attanul, ki ko tuumaal teg ko lu mu attanul, procureur ñëw doggali ko teg ko lu mu attanul. Loolu moom la imam Busri joytu ci la burda. Ba ma ko jàngee yàgg na, ndax Tiwaawan mënoo faa doon doom màgg fa ci keru Sëriñ Mansour Sy borom daara ji te doo xam lu bon bon benn bëyit ci la burda. Ndax kii ñuy wax Moustapha Al Amin bu Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh Al Amin biñ ma tuddee, bis dama wéet ak moom ci saalam, ma laaj ko benn laaj ni ko waaw Moustapha, mu ni ma naam, ma ni ko kan moo dàq burdu ci kaw suuf? Seconde bi ma ko waxee la ma tontu ni ma Sëriñ Mansour Sy bu Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu, kuy burdu moo la ko dàq.
Mansour Sy boobu ci moom lañ njëkk a du déggee wala tuti minhuma xasman wala xakaman wa kayfa taxrif kaydal xasmi wal xakami. Mooy juge bi lu ko neex lay def, procureur doggali la, ki la tuumaal yokk la tuuma, waaye boo ko bëggee attan rek delloo ko ci Muhammad ndax mën na laa wallu. Noonu laa gàttandoo jugement bi nga xam ne nii moom moo daanu bis bi nga xamee ni daanu na. Yàlla def ci lim ci def ba ma dellu si ci biir penc mi di ko sante moom borom bi.
Am na solo.
Loolu mooy li nga xam ne nii moom la ñu mag ñi baaxe. Comme dama tudd Moustapha bu sama turandoo Abdou Aziz Al Amin, dafa am lu rek lu ma ci bëgg a yokk.
Temps bi nag dem na.
Temps bi dem na. Mooy dafa am benn député Pastef bu tudd Mayobe Mbay. Jamono yi ñu dalee ci kaw Moustapha, ci Moustapha waxul lenn lu dul def ni nguur gi woon day moo tane gi fi ne. Ñu dal ci kawam, wax ko lañ ko wax, dëkkal ko fu mu dëkkul. Mayoba Mbay dañ ca ñu ca ton ni Moustapha jàngul. Jamono yooyu def naa lu ne pour ñu invité ma télévision pour ma tontu député Mayoba Mbaye. Moustapha ki ko jàngal man xam naa ko. Ki jàngal Moustapha bu Cheikh Hadj Abdou Dabakh Amin Al Amin mooy Serigne Maodo Touré ko jàngal ba mu mokkal. Serigne Maodo Touré doomu Serigne Adi Touré la. Moo doon denc yaa Sophie bu Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh. Moo jàngal Moustapha bu Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh Al Amin. Ba mu ko jàngalee ba mu mokkal, dafa yëkkati téere bu day ni ñey ni ko kii maa la ko baaxee muy cadeau. Téere boobu pharmacie lañ ko tuddee. Kon nga taxaw ni Moustapha jàngul, teguloo ko fenn. Te loolu dafa bari li muy feeñ ci politique te bokku ci. Nañu sàmmoonteeg xam-xam, diine ak ngor ci kàddu yi ñuy yëkkati jëme ci penc mi. Dana ci baax.
Am na solo.
Waaw, wasalaamaaleykum, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la jox sa wàccuwaay, vraiment di la wax na nga récupérer bu baax ndax soxla nga ko, ndax vraiment li nga def moom ak li nga subir dëgg-dëgg, bu ko Duudu mi subiroon kon ñu ñàkk ko. Waaw, te yow yaa ngi résister, donc ñu gërëm la si bu baax a baax, di sant nag bu baax a baax madame Diop sa soxna, ndax xam naa ne bu du woon moom làmbaay gën a ñaaw. Waaw, ñuy gërëm nag bu baax a baax public note yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun. Maa ngi gis ni la Grande Royale Maman Maimouna Seck ak la marraine nationale Marie Jo Kane. Di gërëm nag Henriette Niankande, xol bi dina daggati, ma meilleure amie, tey moo ma habillé, moo ma defaral rek lii. Nee naa ko nag daf ma lancé benn challenge na ma naa ko sol ba suba, suba tam ma redoublé waat comme ça pour mu leer ko ne man ku set laa, ndax nee na sol benn tenue bu blanc 2 jours d'affilée.
Mu set.
Mu set, c'est pas donné à tout le monde. Moo tax voilà, moo tax fi mu nii moom damay challenge ak moom. Monsieur le ministre nag maa bëgg rek. Waaw, yow yaa ma gënal Akhenaton, mais nga xam ne ruubee la fi nekkee.
Bi ma duggee fekk la ngay wax ak gaañi waa.
Waaw, boo fekkee na tàng naa.
Ma ni waa Correct ñoom.
Waa Correct.
Dañoo mel ni dañ ko puudara.
Waa Correct dañoo ñàkk jom ndax xam nañ ne man mi ñu song. Song nañu ko wax ku dara saful.
Di sant téléspectateur Public SN.
Waaw.
Ndax amuñu seen pay. Ndax Maanaam kuy wax da nga bëgg ñu déglu la.
Waaw, yow si kër gi nga bokk. Walaay dëgg la, yow ci kër gi nga bokk.
Comme ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Yow da ngaa bokk ci kër gi.
Waaye gis nga li Yàlla lay def.
Waaw.
Sama taawu turandoo.
Ndeysaan.
Waaw, Babacar Sy bi mu tuddee Cheikh Al Khalifa baayam.
Macha Allah, waaw.
Waaw, moom itam gàcce ngalaama.
Waaw.
Li ma nekk ci biir yépp.
Mi ngi teew.
Amul jàmm ba li Yàlla dogale.
Macha Allah.
Ma téléphoné ko ni ko ñu ngi ci biti tey.
Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp.
Di gërëm ñëpp, di sant.
Ñu ngi gërëm ñëpp. Da nga fi tawte.
Mais dem ñëpp tawte.
Ah.
Tawte laa def yow bi ma jógee fii. Bi ma génnee. Man li may tawte yëpp fii laa doon xalaat ak moto bi. Mu ne ma yegg naa avant taw bi di soo.
May taw man xam su ma paree damay sangu. Man damaa sangu ba pare génn gis ak vent bi, ngelaw li.
Waaw, pour nga
Ah, damaa génn taxaw fii.
Ne sa micro bi.
Damaa génn taxaw fii, commandé Yango mu kii. Prix bi flambé. Ma ne xaaral ma dem ci kaw tali bi léegi, foog ma romboon noonu, foog ma romb.
Waaw, ruq bi fii.
Fa laa taxaw di commandé. Ngelaw li bëri fi, commande bi far kii bi, waa ji woo ma, Yango bi woo ma ne ma du mën a dem. Ma annulé Yango bu ma jël, mu ne du mën a dem. Saa ma ne xaaral ma avancé balaa taw bi di. Damay dox 100 mètres rek, taw bi sóob.
Après noo def na kon?
Tawte xanaa. Ah, comme tawte naa ba pare, na gën a ñaaw rek. Bu paa bi yegg na. Comme tawte naa nag, na gën a ñaaw rek. Tawte li ma nekk ci biir taw bi yëpp, sama xel ci paa bi la nekk. Ma woo ko, mu ne ma maa ngi nii toog tàllal samay tànk, ma ne ko.
Yelli guddi yi. Non, paa bi.
Non, dafa bettee dem waa.
Ba fa ngelaw li ak ngelaw lu fort. Ma ne sama oto yi, bâche yi yëpp a tëb.
Mais xam Ngeen saison des pluies Sénégal, xam nga que le 14 juillet, Jour de la fête nationale française.
yëpp naaw. Da waroon tàmbali. De Française da waroon tàmbali.
Ci la nawet Sénégal di tàmbali dëgg.
Mais Usoo ko bloqué, lu ñu dal usoo ko bloqué.
Lu yéeme la.
Yow Adama nee na. Adama nga xam ne dafa bipolaire, nee na temps yi xam dafa doon woowe Lamaraana.
Waaw.
Léegi nee na sëriñ nga.
Nee na sëriñ la.
Nee sëriñ nga, nee na mi ngi lay nuyu. Nee na sëriñ nga, xam nga moom seytaane la. Nee na sëriñ la.
Fu ko neex lay génn.
Waaw, nee na sëriñ la, nee na yow sëriñ nga, nee na moom Cissé vraiment sëriñ la, nee na mi ngi lay nuyu.
Fu ko neex lay génn.
Fu ko nekk lay tëll. Donc mbokk yi, ñu gërëm ñëpp.
Maa koy fay.
Leen sant Touré Moussa, Tarek Diop, mon frère Bàcci Caché mi ngi noonu, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Waa sunu xarit publinot yi, suba nag incha Allah ndaag moo fi nekk ak la team. On espère voir Ndeye Sow Leila, la grande lionne qui est un peu alitée, ak nag élément Bart ak daal teamu ndaag bi yëpp, macha Allah. Di gërëm la régie, Mamara, xale yi mu àndal, Limaamu soo ko tuddulee xol ba tàng, Limaamu ak ñoom Amadou ak Adama ñu fi nekk ñëpp, xale yi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Samedi incha Allah, waaw.
Di gërëm sunu cousin.
Waaw.
Cheikh Lo ca Tivaouane.
Ca Tivaouane.
Waaw.
Ñu ngi koy Taxawaay.
Moom ni mu taxawee. Waaw, taxawaay la ci taxawaay.
Macha Allah.
Yal na Yàlla sàmmal nu ko, tafeel nu ko yiw.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi lay gërëm daal, monsieur ministre. Tey dafa loo saf ndax kër gi yaa ko moom. Dafa loola neex.
Jërëjëf.
Yaa moom kër gi, dafa loola saf. Waaw, di gërëm ñëpp daal. Ñun incha Allah samedi ñu dellusiwaat ci round up bi, round up bi nga xam ne moom la correct bëgg ci biir xol bi, te ne noonu la ñu iñaanee. Man la ñuy seetaan, duñu seetaan kenn, waaye soxoro nañu sax ba abonné wuñu. Dañoo iñaan, waa correct ñoo soxor, iñaan nañoo. Abonné leen benn yoon moo gën a rafet abonné tey tapoté.
Dañoo gisul maanaam boo jëlee lii di campagne.
Waaw.
Ñoom.
Moo ne ñoom xam nañ ma de, ndax nee tuuti ma xamal la dara, képp ku jaar CESTI Xam nga Aïssatou Diop Fall, man CESTI laa njëkk a toj.
xam na la. Waaw.
Boobu siiwaguma, étudiante dong laa fa. CESTI laa njëkk a dëbbate ba mokk mbax doo gën ci bi. Xam nga kon man ku ma song ci waa CESTI dangaa ñàkk jom. Journaliste bu osé song ma dangaa ñàkk jom, waaye ko ñoo ma gën a xam, xam nañ ne dugg nañ ci gaal bu bëri vitesse, jéem a song Baara Ndiaye gën a wóor song ma man.
Di gërëm suñu ñaari dëkkandoo.
Waaw.
Soxna Umul Xayri.
Waaw.
Ak Xaadim Prera.
Xaadim Prera, ñu ngi leen nuyu.
ak soxnaam Kiné.
Ñu ngi Ñu ngi nuyu ñëpp di leen gërëm.
Seen taxawaay rafet na. Yal na Yàlla fayal ñu leen yiw. Waaw, xanaa ñu dégg leen à travers Public SN.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Di gërëm ñëpp mbokk yi.
Gërëm ñëpp,
Waaw, di nuyu suñu mbokk yi, yéen ñaar gis naa la ngeen di def, yéen ñaar ñii. Di nuyu suñu mbokk yi waa Correct, di leen wax nag wax dëgg nag gis naa ñoom nee naa Diouf ñëpp ñu ngi leen nee nañ Correct tapp bàcc, nee na Correct tappatee.